La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Noo ngi fii si Touba Colobane, ci kër sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma gi nga xam ne ni moom lañ jox sëñ Cheikh Ndigal Fall mu koy liggéey si 29 11 mois 2020. Ñi ngeen di jàkkaarloo mooy soxna sëñ Cheikh Ndigal Fall, ñu ngi si xam soxna Ndiaye Fall ak soxna Maam Sey ak soxna Ndeye Fatou Mbaye ak soxna Daba ak soxna Aada. Ñoom ñoo jàkkaarloo noonu. Mel na ni am na addiyee ju ñuy indi fii si liggéey bi tey. Xam naa ñu ngi taaxelu, ñu ngi jàkkaarloo suñu Mbàkke Ngunda nag. Xëy na lañ indi ak nañ ko indee ak nun bëggee mi ñu duggee danañ ko wax. Ñu ngi leen di jàkkaarloo yéen ñu tey ak seen mbégte ànd ak suñu Mbàkke Ngunda.
Ñun dañuy ñëw, maanaam li ñu gën a dajale, maanaam seen ñu indi ko jébbale ko. Bu ëllëgee ñeneen ñi bu ñu indee itam ñu boole ko ñëw indi ko comme la ñu leen baax. Loolu tax ñu ko xadu yi ñu ànd ak ñoom ñu ñëw di siyaare.
Yow fii nag ci Colobane, kër Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ci kanam jëwriñ ñi nga xam ne ñoo rakki Serigne Cheikh Ndigal te mu wóolu leen lool, doyloo leen lool, te it ñu taxawu liggéey bi taxawin wu rafet wu sell woo xam ne ba wax tey seen yitte mooy ndigalul sëriñ bi rek, muy Sëñ Cheikh Mbacke Fall Ngunda mii nga xam ne mooy Sëñ Cheikh Ndigal di rakkam, sës ci moom rëkk, waaye di jëfe ay ndigalam, ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor ak Serigne Aline Fall ñi nga xam ne ñoom itam seen taxawaay damay lam morom ma rek yaay ko ca des. Kon seen taxawaay rafet lool ci biir kër Sëñ Cheikh Ndigal. Ñu ngi siyaare bu baax Serigne ji mu sëñ Baye Dame Fall moom sëñ Mbacke Modou Mbenda, ñu ngi koy nuyu bu baax, moo toog nii sunu gannaaw, ñu ngi koy siyaare bu baax di ko jaajëfal. Ñu ngi sant bu baax jiwriñ yi ku mel ni sëñ El Hadj Diagne ak Baye Modou Fall, seen taxawaay rafet lool ngir liggéey sëñ Cheikh Ndigal jëm kanam. Waaye gannaaw loolu mel na ni jëmm yi tedd yi toog, ku leen xool xam ne yitte ju rëy moo leen tax a ñëw, muy bàjjen maam Sey Fall mii ak soxna Ndiaye Fall mii toog, waaye nag ak soxna Ndeye Fatou Mbaye ak soxna Daba Fall.
Daba Seck.
Ak soxna Daba Seck. Lépp rafet te sell lool, waaye ñu indaale yéen a ju rëy, waaye Ak soxna Adama Sylla mu ngi ci biir mbooloo mi, borom laax yi, borom teraanga yi, waaye ànd ak jëfkat bi, murit bi, saadix bi, Baye Fall bi, muy Badou Ndiaye mii.
ak soxna Adama Sylla.
Nit ku baax la, as gor la, murit la, saadix la. Baayam bu baax ba di tonton fa mu newoon ci bëgg sëñ Cheikh Ndigal, foofee la ne bëgg sëriñ bi, yaakaar ko, doyloo ko, waxtu wu nekk mu ngi ci liggéey bi. Kon nag oo leen góor, xalaat bii soxna yi am muy dajale seen addiya ñëw, li ñuy doon doon ay soxna ci sëriñ bi, li ñuy doon doon ay bokk ci sëriñ bi, ñii di ay rakk, ñii di ay jarbaat, waaye ñii di ay kilifa sax ci ak wet ci sëriñ bi, ñëw dajale seen addiya, ñëw bëgg ko bokk sëriñ bi ngir war na ko loo nekk rek ci loolu la nekk. Kon nag dañuy jël kàddu gi bàyyi ko sëñ Badou Ndiaye, moom mi nga xam ne kenn la ci mbooloo mi, wala bàjjan maam Sey mu jël kàddu, waaye Badou mënu cee ñàkk ndax ci liggéey bi nga bokk. Su ko defee ñoom ñu mottali seen yéene, sëriñ bi door leen a ñaanal incha allah. Kon sëriñ, bismillah.
Kon ba léegi ak waa Yaatal TV fii si Touba Colobane, mbooloo maa ngi toog tey, mel ni sox yi ñoo doon joxe addiya tey, gis nga leen noonu.
Lii dañ koo xalaatoon rek, maanaam teewut ñoom ndigal la ñu ngi ci saa su ne, waaye bañ déggee lii damaa toog xalaat ni ñoom comme que dañoo ne ci sëñ bi, sëñ bi yaakaar sëñ bi, sëñ bi liggéey la. Ma ne man de su ma sañoon maanaam ngeen fexe yéen ñi nga xam ne yéen soxna sëriñ bi, ngeen jéem a lijjanti maanaam xéewal boo xam ne da ngeen koy def ca liggéey ba, yéen a ko ci def sax, waaye gën koo def ñu xam ne kat lii maanaam ci liggéey bi maanaam yéen a ko dajale indi ko ci liggéey sëñ Cheikh Ndigal Fall boobu, ndax maanaam kenn wu leen cee jiitu, yéen a ngi sax, waaye nag kenn wu leen cee jiitu. Man nag su ma sañoon yéen ñi nga xam ne yéenay soxna te jiitu te nekk ca kanam, kenn ku ne lijjanti bu dee 3000 francs ngeen fexe ba loolu daje, ngeen jënd ko lu bon bon ay tonnes ciment, maanaam indi ko fi ñoo xam ne lii waa kër sëñ Cheikh Fall borom ndigal ñoom ñoo ko indi fii muy soxnaam yi. Bu boobaa maanaam dina rafet ci fépp, dina rafet fii, waaye dina rafet feneen foo xam ne maanaam dinañ jàpp ni liggéey bi dafa yegg. Loolu daal man laa xalaatoon wax ko, ñu daal di lañ dajale woon nag moo nekk ni ñu indi ko jóge Touba indi ko fii ngir jébbal ko ñi nga xam ne yéen a yor liggéey.
Li ngeen sumba yàlla na yegg te ànd ko yéen, ndax nun kat fii ngeen nekk fii lañ waroon a nekk.
Bu ngeen ko tàmbalee loolu ñu ànd ko yéen.
Bi ngeen ko tàmbalee lu waroon a ñëw ànd ko yéen.
Ndax suñu xol yi de wóor na yàlla looloo ci nekk.
Ndax suñu xol yi de wóor na yàlla looloo ci ne.
Waaw, lii ñuy indi nag.
Lii ñuy andi nag.
Ñu ngi koy indi ci ndigal soxna Daba Ndigal.
Ñu ngi koy indi ci soxna ndigalu soxna Daba Ndigal.
Ndax moo waroon a ànd ak ñun
Ndax moo waroon a ànd ak ñun ñëw.
Waaye dafa am gàllankoor.
Waaye daa am gàllankoor.
Léegi nag te denc bi yàgg tey boobu ba léegi ñu bëgg a ñëw siyaare si.
Waaye denc bi yàgg te nu boobaak tey nu bëgg ñëw siyaare si.
Waaw, moo tax ñëwoon nag Fall, xëy na sax lii dañu fee fekk, waaye lii taxuñu woon a jóg.
Nee na xëy na sax lii dañoo dab, waaye nag xëy na taxul woon a jóg.
Waaw, ndax ñun suñu lépp seen lépp la rek.
Ndax ñun suñu lépp mooy seen lépp rek.
Waaw, dañ ko bëggoon dugal seen biir rek.
Dañ koo bëggoon a dugal ci seen biir rek.
Waaw, sàkku ak ñaan.
Sàkku ay ñaan.
Waaw, kon nag Fall loolu lépp a ñu ngi ñaan ci barke Serigne Saliou Fall.
Kon nag Fall, kon nag mu ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou Fall.
Yàlla nañ ko yeggale.
Yàlla nañ ko yeggale.
Ci barke Serigne Cheikh Fall.
Ci barkeb Serigne Cheikh Fall.
Sant nañ leen baax.
Sant nañ leen baax.
Ñu ngi tudd baax.
Ñu ngi tuub baax te jéggalu. Jërëjëf Fall, jërëjëf baax, jërëjëf, jërëjëf. Ñu noonu addiya jaa ngi noonu.
Kon addiya ji mu ngi noonu tey jox nañ ko sëñ Mbacke Ngounda. Sëñ Mbacke Ngounda wëlbati ko nag joxaat na ko sëñ Cheikh Mbacke mi nga xamante ni tey moom itam tey lu ñëw si moom lay jaar. Ñu xool fi ne addiya ji mu ngi noonu tey sëñ Mbacke Ngounda ko indi, sëñ Soxna Mame Seye jox na ko sëñ Mbacke Ngounda, sëñ Mbacke Ngounda joxaat ko sëñ Cheikh Mbacke.
Delloo kàddu yi sant ak kàddu ngërëm Fall Mbacke. Sëñ Mbacke Ngounda Fall nee na mi ngi jël sunuy kaddu di ko waxee ci kaddu Serigne Cheikh Ndigal, ànd ko ak sama rakk yii di Serigne Cheikh Mbacke ak Sina Aline ak Serigne Abdourahmane Fall ak Serigne Jiri Fall mais Modou Ablaye ak Serigne Baye Dame Fall mii ak bokki taalibe yi fi ne yëpp ak soxna yi fi nekk yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di sant soxna yi bu baax a baax, ndax ñoom li nu boole téye nañ ko bu baax a baax. Jàppewuñu seen bopp ay soxna. Li fi maye ci kër gi mu di taalibe, ñoom loolu lañ jàpp ci seen bopp, ndax kii mënoon naa toog fii ndax suñu bàjjan la. Nee na kii mënoon, soxna Njaay mi mënoon naa toog fii ndax suñu rakk la, ak ñi ñu àndal ñëpp, ndax nit bu xasee nekk si soxna rek sab nawle la. Waaye dañoo jaay nawle gi, jaay bokk gi, jël taalibe gi, xam ne loolu moo fi jëriñi. Nee na ban ànd ak ñoom ba léegi, soxna maam Sey mii nga xam ne moo teew teewaaleel ñëpp ak soxna yi mu àndal di soxna Njaaye Fall ak soxna Ndey Faatu Mbay ak soxna Daba Seck ak soxna Adama Silla. Nee na kenn ku teewoon ci ñoom rek mel na teewal na ñëpp. Ñoom day ci ñoom laa gis kenn ku am problème ak sëñ bi, ñëpp jóg ngir defar lool rek mu yéwén. Nee na kon loolu ak wujj amu ca, ak taalibe rek a fa am, ndax wujj wuy defaral morom ma bëriwul, waaye ak taalibe nag dina defaral moromam. Soxna yii nag loolaa gis ci ñoom. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam ngeen ni ak taalibe rek fii maye, waaye lépp lu waay bëggit te bëgg ko ci sëñ bi it na leen ci boole.
Kenn mënut a dem bàyyi leen kat.
Kenn mënta dem bàyyi leen.
Sëñ Tuubaa kat.
Sëriñ Tuubaa kat Moo gën ñëpp.
moo gën ñëpp. Waaye ba mu ñaan ci yonent bi.
Waaye ba muy ñaan ci yonent bi.
Da caa boole ay satu.
Da caa boole Aïchatu.
Boole ci saxaaba ya.
Boole ci saxaaba ya.
Boole ca doom ya.
Boole ca doom ya.
Képp ku bëgg sëñ bi.
Képp ku bëgg sëriñ bi.
Te bëgg nekk taalibe.
Te bëgg nekk taalibe.
Dee leen fonk.
Dee leen fonk.
Fonk doom yi.
Fonk doom yi.
Fonk magi taalibe yi.
Fonk magi taalibe yi.
Soog a nekk taalibe.
Soog a nekk taalibe.
Yéen nag seen bopp nag.
Yéen nag seen bopp nag.
Ku nekk boo bëggee sëñ bi ci yéen.
Boo bëggee sëñ bi ci yéen.
Di nga bëgg soxna sa nga àndal bokk sëñ bi.
Di nga bëgg soxna sam àndal ngir sëñ bi.
Di ko bëgg.
Da nga ko bëgg.
Ndax taalibe gaa tax.
Ndax taalibe gaa tax.
Kon nag.
Kon nag.
Na ngeen jëme kanam loolu rek.
Na ngeen jëme kanam loola rek.
Tàmbali yomb na.
Tàmbali yomb na.
Waaye eggale moo jafe.
Waaye eggale moo jafe.
Muñ nag.
Muñ nag.
Mooy tax eggale.
Mooy tax eggale.
Na ngeen fexe ba fu nekk seen tànk.
Na ngeen fexe ba fi ngeen teg seen tànk.
Mu di taalibe.
Mu di taalibe.
Bu leen ci jóge mukk.
Bu leen ci jóge mukk.
Sax leen ci rek.
Sax leen ci rek.
Tey ñaan ngeen yàgg fi.
Tey ñaan ngeen yàgg fi.
Tey ñaan seen barke yéen tam.
Tey ñaan ci seen barke yéen itam.
Borom yàggal Te wéral ko.
Sunu borom yàggal leen fi. Te wéral leen.
Ndax kat.
Ndax kat.
Li ma leen wax rek.
Li ma leen wax rek.
Sëñ bi.
Sëriñ bi.
Mënuñoo dem bàyyi ko.
Mënuñoo dem bàyyi ko.
Mënut a dem bàyyi ko.
Mënta dem bàyyi nu.
Waaye yéen it.
Waaye yéen it.
Mënuñoo dem bàyyi leen.
Mënuñoo dem bàyyi leen.
Mu leen dem bàyyi.
Yéen it mënu leen dem banu.
Kon nag ku fonk sëñ bi.
Kon nag ku fonk sëriñ bi.
Na leen fonk.
Na leen fonk.
Fonk bokk taalibe yi.
Fonk bokki taalibe yi.
Fonk doomi sëñ bi.
Fonk doomi sëñ bi.
Yàlla na Yàlla defal leen barke.
Yàlla na Yàlla defal leen barke. Amin. Ku ci am njaboot.
Yàlla ko sunu borom barkeel.
Yàlla na ko sunu borom barkeel.
Kenn ku nekk ci noonu nag.
Kenn ku ne ci nun nag.
Sëñ bi mooy suñu njaboot.
Sëriñ bi mooy sunu njaboot.
Ku am sëñ bi rek.
Ku am sëñ bi rek.
Am nga lépp.
Am nga lépp.
Ñàkkoo dara.
Ñàkkoo dara.
Ndax sëñ bi mooy njaboot.
Ndax sëñ bi mooy njaboot.
Mooy lépp.
Mooy lépp.
Ku ko liggéeyal.
Ku ko liggéeyal.
Ba am ngërëmam.
Ba am ngërëmam.
Foo jublu.
Foo jublu.
Yiw Yàlla jëm fa.
Yiw Yàlla jëm fa.
Ndax moom ku bari ngërëm la.
Ndax ku bari ngërëm la.
Ndax ñi mu nekkal ñëpp.
Ndax ñi mu nekkaloon ñëpp.
Ay kilifa.
Day kilifa.
Gërëm nañ ko.
Gërëm nañ Ku mu gërëm nag.
Ku mu gërëm nag. Di nga am ngërëm, di nga jëm kanam.
Di nga jëm kanam.
Na ngeen fas yéene rek am ngërëm.
Na ngeen fas yéene am ngërëmam.
Kenn ku nekk ci ñun daal.
Kenn ku ne ci ñun.
Na jàpp moroomam.
Na jàpp moromam sëriñ bi. Kon du nu juum.
La ngay sàkk ci sëñ bi.
La ngay sàkku ci sëriñ bi.
Boo gisee sa morom.
Boo gisee sa morom.
Na nga ko sàkk ci moom.
Na nga ko sàkk ci moom. Baax na, jërë ngeen jëf. Ñu ngi sant ñëpp. Barke.
Kon soxna yi ñoo doon jébbale noonu, mel na ni jébbale nañ seen lim bi nga xam ne moo fi dajeegum ci sëñ Mbàkke moom moo nekk noonu di ñaan. Fi mu ne mel na ni ñoom jébbale nañ 35,000 ci lu mu dajalee ko. Mi ngi xaar leneen la xam ne ñëwaat, yeneen soxna yi joxe, ñu ñëw dolliwaat. Waaye lii ñu ko xëy barkeeloo ko fii si 11e mois, le 19 11e mois 2020, waaw.
Nee na Badou Ndiaye mu jiital rek.
Waaw, loolu daal moo am solo. Soxna yi indeegum nañ 35,000 ci
Badou ci soxna yi nga.